Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bokk na ci yi tax nga mucc ci lépp luy ayu àdduna ak alaaxira, te amit lépp luy yiw ci àdduna ak alaaxira, bari sàkku njéggal, bari la jéggulu sa boroom. Moo xam na ngay wax astaghfirullah, ba rabbi ighfirli, ba rabbi tub alayya, mooy sunu boroom maa ngi lay jégglu, Yàlla Yàlla nag ma jéggal, ak yu demee noonu. Saxoo di ko wax guddeeg bëccëg saa yu ne day tax Yàlla jéggal la ba noppi musal la ci lépp luy ayu àdduna ak alaaxira, may la it lépp luy yiwu àdduna ak wu alaaxira. Hadis ba nee na ku taqoo sàkku njëgalu borom bi, Yàlla defal ko bunt bu mu jaare ba génn ci lépp luy xat-xat ak lépp luy njàqare, lépp lu ko jafe woon Yàlla yombalal ko ko. Bari la bari wërsëgam ba nga xamee ni sax dana àgg foo xam ne foogu ko woon. Mu ne nag bari di sàkku njëgal moom, waxan naa ci gannaaw ne soo bëggee Yàlla musal la ci ñagg-ñaggi xol ak njàqare, may la xol bu féex ak wu yaatu, del bari la jéggalu sa boroom. Loolu rek doy na sëkk ci ngëneeli bari la sàkku njéggal ci Yàlla. Te loolu al Ashar yi wax na ko ci Kitaabu Nurayni. Hadis boobu it ñëw na ci Alxisnul Xasin. Mu ne yonante bi day dane woon: waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo moom saa bakkan, su ngeen dutoon def ay bakkaar it, Yàlla da leen fi jëlee indi ñeneen nit ñoo xam ne dañuy def ay bakkaar te di ko jéggalu, mu leen di jéggal. Mu ne waat naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan bii moo ko moom, bu ngeen doon def ay ñaawteef it, Yàlla da leen fi jëlee indi aw nit ñoo xam ne dañuy def ñaawteef te di ko jéggalu, mu leen di jéggal. Dellu ne waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo moom sama bakkan day, su ngeen bari woon ñaawteef ba mu fees diggante asamaan ak suuf it, du ca dara, bu ngeen jéggaloo Yàlla rek mu jéggal leen. Hadis bi dane ku bëgg bu ëllëgee buñ la wanee sa kayitu jëf nga bëgg, fexeel ba bari looy jéglu Yàlla, nga xam ne bu ëllëgee boo xoolee sa kayitu jëf gis ko ca. Hadis yi yëpp day wane ne loo bari bari ay bàkkaar ki ñaawteef bu mu la taxa naagu, na nga wuti rek buntu Yàlla di toroxlu ak a jéggalu, Yàlla jéggal la. Waaye naagu yërmaane moom moo fi yées. Hadis ba nee na ab jullit bu defee bàkkaar, malaaka mi bind bàkkaar ya, Yàlla da koy wax ne ko muñal ko ba xam dana tuub te jéggalu, muñal ko lu toll ne 3 waxtu. Su jullit ba jéggaloo tuub ci biir 3 waxtu yooyu, kenn du bind bàkkaar ba. Su 3 waxtu yi matee te tuubut jéggaluwut nag, ñu door a bind bàkkaar ba. Gannaaw bu ñu ko bindee ba noppi tam moom bàkkaar ba, ndax ak càgganteem du tee rek bu jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal ko ko. Te bu ko xasee jéggal jeex na, bu bis pencee du ko laajaat dara lu jëm ca loola. Hadis ba nee na Iblis daa waxan Yàlla borom bi ne ko giñ naa ci sa tedd ak sa màgg ne danaa def lu ma mën, du ma dàcci, du ma yokkat, fu ma toll danaa def lu ma mën ci bewloo doomi aadama yi. Li fekk nga xam ne daal doomi aadama ji faatuwul rek, du ma dàcc, du ma tàyyi ci jéem koo bewloo. Sunu boroom ne ko may itam de giñ naa ci sama tedd ak sama màgg ne lu ñu bari bari ay bàkkaar ak lu ñu bew bew, Li fekk ñu ngi may jéggalu rek ma leen di jéggal. Hadis ba nee na ñaari malaaka yi nga xam ne moom la Yàlla booleeg doomi aadama bu ne ñuy bind jëfam ju baax ak jëfi safaanam, bu ci kenn yëkkatee kayitu jëfu ab julit wan ko Yàlla, Yàlla gis ca njëlbeenu mbind ma ak jéggalu, gis itam ca mujjug kayit wa ak jéggalu. Xam ne ba Yàlla xoolee kayitu jëfam la mu njëkk a gis mooy sàkku njéggal, ba mu xoolee mujj ga itam gis ca ak sàkku njéggal ba mujj ca, kooku nee na faaw Yàlla jéggal ko lépp lu mu defoon bañ bind ko ci diggante jéggalu googee ci kaw kayit wa ak jéggalu ga ca suuf. Faaw Yàlla jéggal ko lépp lu ñu bindoon ci diggante ba ci xeeti bakkaar. Kon day nee na ku Yàlla may nga bari loo jéggalu ba ku xool sa kayitu jëf fekk ci jéggalu yu bare bari, ku mel noonu day moom ku yabu ñee ko ndax am na texe ba noppi. Hadis ba nee na ab julit bu sàkkulee mboolem julit ñi njéggal, maasale góor ñi jigéen ñi, mel ni mu ne allahumma axfir lii wa li walidayya wa lil muminina wal muminaat wal muslimin wal muslimaat al ahyaai minhum wal amwaat. Saa julit bi sàkkulee njéggal mboolem julit góor yi ak jigéen ñi daal, Yàlla day seet ni nga xam ne moom la limub ñi gëm Yàlla tey góor bare ak na limub ñi gëm Yàlla tey jigéen bare, mu bindal ko ay yiw yu toll noona. Loolu nag kon dana bari lool lool. Hadis bi dane daa am benn waay bu ñëwoon ci yonent bi ne ko waaw, yow ki Yàlla yónni, kenn ci ñun bu defee bàkkaar nag? Mu ne ko Yàlla bind ko. Mu ne ko waaw, su ko jéggaloo tuub ko nag? Ne ko Yàlla dal koy jéggal nangu ak tuubam. Mu ne ko waaw, bu dellootee ci bàkkaar boobee baa ci beneen nag? Mu ne ko Yàlla bind ko. Mu ne ko waaw, su ko jéggaloo tuub ko nag? Mu ne ko ba tey Yàlla jéggal ko te nangu tuubam. Ndax Yàlla day wax ne li feek yokkatu leen, maanaam li feek jéggulu sàppiwu leen, mayit jéggale du ma sàppi. Li feek yéen a ngi jéggulu rek ma leen di jéggal. Hadis boobu dane saa borom day wax ne yow doomi aadama, li feek yaa ngi may ñaan ak woo di am ci man yaakaar, ma lay jéggal di la may boole ca, ak nag lu sa bàkkaar mën di rëy rëy. Te it bu fekkoon ne say bàkkaar daa baree bari ba fees diggante asamaan ak suuf it, tutee rek soo ma jéggaloo ma jéggal la. Kon boo dégloo waxin yooyu yëpp, jubluwuñ ci sax woyofal bàkkaar ba bëgg nga daal di waaxu songu def lu la neex. Te laa bëgg a xamal ne la bul naagu mukk yërmande doomi aadama ci boppam, Yàllaa ko bindee doy deeg matadi. Lu say bàkkaar bari bari ak loo bari bari tilim, del jublu buntub Yàlla tey jéggalu di tuub, ndax le Yàlla jéggal la boole la ci ñamu gërëm.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.